Ñooñu daal, ñooñu baax lañ.
Dëgg la.
Amina moomu ak Suu, Yàlla moo leen baaxal. Nañ sant Yàlla nag.
Sant Yàlla bu baax.
Biñ jëlloo si yoon bu baax bi.
Alhamdulilah.
Waaw, léegi daal li ma lay wax, nga santal ma leen, nga gërëm ma leen, ndaxte depuis nga jógee fi yaa Xadi, ñu ngi def luñ mën.
Baax na.
Waaw, ndogu bu jot dañuy indil sa borom kër ndogum mu ndogu.
Baax na.
Waaw.
Naa dem si ñoom.
Alhamdulilah.
Sant leen, gërëm leen. Nit ki bu la defee lu baax, demal ba si moom, sant ko, gërëm ko. Te borom baax la, mënoon ngeen laa seetaan wan ne.
Waaw, mënoon Mënoon nañ.
man ak ñoom la rek. Seen yoon nekku si yow.
Waaw.
Xanaa toppatoo naa la.
Waaye xam nga tamit nag, Si weeru koor lañ nekk.
alhamdulilah. Dëgg la.
Weeru koor moom weeru yërmande la. Weeru ngërmande. Kon bu jotee, xam naa ñoom tamit loolu la ñu gis.
Dëgg la.
Ñu ñëw nag, ñu naan nañ ji ma def lu baax.
Dëgg la.
Waaw, dañu ñaan suñu borom rek, Yàlla jaarale leen fi, jubal leen.
Baax na.
Waaw, jërëjëf, jógal dem si biir.
Waaw, baax na.
Jërëjëf.
Merci.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ak kilifa gi ma Yàlla def. Dem ba tuub di ji ma delluwaat si yeneen affaire, loolu warutoon na. Waaye nag suñ borom moom dafa bind rek te yemliwul, te am na ko kenn matul si àdduna. Foog rek nit juum. Kilifa laa nag, waaye nag juum naa de dëgg-dëgg. Waaye maa ngi sant suñu borom rek, julli si Yonent bi, di ñaan rek. Lii moom foog ma tuub. Waaye lii bu yaa Xadi bu ko yëgee de, beneen affaire lay doon de. Kooka la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kon kon.
Entrez, come in.
Sëñ bi, na nga def?
Eh, boy, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Maa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah. Na nga def?
Boy, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm baax?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm, boy.
Ay kalba.
Yow, daa war a ñëwee nii de.
Non, bàyyi ma toog nii.
Ah, bismillah.
Alhamdulilah.
Nga toog. Maa yaa ngi si jàmm de?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Waaye loolu sax dama fi indiwul.
Baa jàmm?
Jàmm la, du jàmm. Parce que yow, dafa am lu ma bett ci yow. Cër bi ma la joxoon, respect bi ma la joxoon, tey danga maa surprise. Ana cër bi ñuy wax si cëru kilifa? Ndax yow mu ngi ci yow? Ndax yow yaa ngi am cëru kilifa? Buñ la waxee ngay leemar leemari si Johnson yi fii nii, fu ne nga romb fa di jaay jomba ñaaw, di jaay ne da ngaa xam Yàlla, ndekete yow da ngaa sori Yàlla ndekete. Lii la ñuy wax naan kilifa yu bëri yawmal qiyaam safara nga la ñuy fekk.
Boy, bu ma xas nag, boo gisee
Dinaa la xas parce que yow da nga koo doxewul. Yow, sa dignité, sa humanité.
Waaye xam nga wax ji
Lan moo tax doxewoo ko?
Wax ji bëri na. Yow dafa mel ni dafa am lu la indi sama kër fii.
Waaw.
Léegi nag yaa ngi ma bugg a rey nag. Bugg naa xam lan la. Parce que yow mi tey ku la gis nii tey sa comportement bi nga duggee suma kër nii, xam nga ne lii moom am na lu tax.
Nit moo lëndëm si boppam. Yow, est-ce que gëm nga Yàlla sax yow? Yow gëm nga Yàlla?
Ku gëm Yàlla laa.
Lan moo tax ngay njaaloo?
Astaghfirullah. Ah, boy.
Sama war ngaa xoolal sa bopp, ah. Bul dof. Bul dof, ah.
Boy, loo gis ak loo dégg?
Voilà, yaa ngi doog a ñëw. Doo njaaloo?
Xamewuñ ma loolu.
Gëm nga Yàlla?
Bu baax. Man kilifa laa, boy.
Dama foog ne dëkk bi fii dafa am dëkk bi, dëkk bi. Di nga yëngatu.
Boy.
Di nga li?
yëngatu. Foo jëlee
Di jëru sax ngay àggali li des. Maa la xamal leen de, fii sa kër la. Te kilifa nga, waaye man du nawlowutuma la.
Allah.
Fii sa kër la, waaye na la wóor ne maa yow ci mbedd ak ci dëkk bi.
Boy.
Du yomb.
Taxawal.
Yow li ma gën a bëgg nga ne danga koy jéem a topp. Booy, weere nga. Yow weere nga sëñ.
Defal ndànk, boy. Defal Boy, defal, toog, toogal, bul dem.
Weere nga sëñ. Yow du ma mën a toog.
Maa la ñaan, toogal, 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 bul dem. Toogal.
Du la ci génne.
Toogal, toogal.
Du la ci génne. Na la leer na doo ci
Déglu ma rek, ma ñaan la. Nga may ma wala nga ñàkk maa may.
Waxal, maa ngi lay déglu.
Est-ce que lii mën nga koo dindi? Fekk du génn fenn.
Yow lii dafay wër monde entier.
Ëpp naa def.
Loolu.
Ëpp naa def, boy.
Ndax yow sa saar gi ñoo yàq réew mi. Sa saar gi ñoo yàq réew mi.
Bul yàq sama kilifa.
Bu waxee ngay ñëw di, non, man kii lan laa la war a, waaye xoolal, wax ji du bëri.
Maa la ñaan rek.
Wax ji du bëri.
Mun nga maa may sa numéro?
Yow du yomb si yow. Maa yow ci dëkk bi fii.
Déet boy, bul wax loolu. Toogal, toogal.
Ma ne may ma nga naa man toog.
Dimbali ma rek, toogal, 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 toogal tuuti ma wax la, toogal. Gis nga lii bu ko def.
Defee ni daa ñaaw, dama di doon kilifa te am na yoo xam ne
Yow da yow toog ak yow fii sax di wax ak yow sax am temps la. Na la wóor ne yow, na la wóor ne si digg dëkk bi fii maa yow du yomb. Dinaa la humilier ba àdduna bi yëpp jot si. Yow buñ la gisee ngay jaay Gëm-gëm lu fekk xamoo dara.
Boo demee rek. Jërëjëf.
Yow xamoo dara sax ndekete.
Jërëjëf.
Waaye na la wóor ne maa yow du yomb. Bañ daje si mbedd mi. Kii daf ma yab sax.
Ah, de jommi naa si. Allahu akbar. Lii de kenn deful ma ko su dul ñaari xale yooyu ma wóoloon, muy Suu ak Amina. Maa ngi door a understand li ma doon kilifa si dëkk bi fii. Xam naa moo leen naqari ñu ñëw ngir baax baaxlu ba am si man dara, ñu mën a dem di ma weer. Dëgg la, hey, nit moo lëndëm. Maa ngi soog a understand. Moo tax tey ku mënti ki nekk na bàyyi xel si li muy def ak si li muy wax, ndaxte boo yaakaaree ne tey yaa ngi def dara kenn gisul la, wala yaa ngi wax dara kenn déggul la, loolu juum nga. Maa ngi soog a xam nag ak kilifa gi ma doon.
On huunde nde kam hano o wattu o gana o nangue nge yottotaako lees. Ye 5 heures.